Talaata 3 fanu koor atum 1443 gàddaay ga. Mbokk yi, dalee nag jàmm si xibaar yi marax gi. Li ci gën a fës, ginnaaw bi nga xam ne njiitu réew mi président Macky Sall daan nay bàyyi ñi nga xamante ne bi ñoom lay daal di bàyyi at mu jot si mbiri 3 avril yi di grâce nag, bokk si ñoom ñi nga xam ne doon ñeen si mbir yi fi nga xam ne moo di Medinatu Salaam. Njabootu ñi nga xam ne ñoo si faatoon nag jàpp ne loolu ñàkk ak yoonal la, yëkkati kàddu di jaaf ko ñi nga xam ne ñoo di gouvernement bi ñu taxaw leen, gën leen jàppale. Train express régional bi si dem geeg dikk gi, njeextal yi nga xam ne am na ko si askan wi yëg nañ ko bu baax, rawatina jamonoy koor gi nga xam ne ñu bëri dañ daan teel a wàcc ngir mën a ndog ak seen njaboot. Nee na ñu jëratul ñuy yàkkamti, ndax li nga xam ne moo di TER bi dina tax du ñu dund benn embouteillage, dinañu mën a ñibbi ba ndogoog seen i njaboot. Gëstub ki nga xam ne moo di Mamadou Dieng nañ ko toppande ci biir xibaar yi. Dañu daal di def ab gëstu bu yaatu si li nga xam ne moo di tàggat yaram, tàggatuk yaram jamonoy koor gi, gan njeexit ak gan taxawaay nga xamante ni bi moo ci war ñi nga xam ne ñoo ci yëngu. Ku nekk am na aw pexe moo xam ne moom la ci daal di def. Gëstub Abdourahmane di dinañ ko daal di wëlbatiku laataa ñuy daal di wëlbatiku nag si gëstu mujj bi nga xam ne bi moo di tekki fi Mor, di ndaw boo xam ne tekki na si wàllum njaay, te njaay moomu dooree moo di njaayam njiit daay ci 2000 yoo xam ne moom la njëkkee daal di taxawee ba tey ji nag mu gis boppam bu baax a baax si liggéey boobu ba wëlbatiku ci leneen. Ab nataalam dañ ci ànd ak ki nga xam ne moo di Aïssatou Kane. Mbokk yi, li mooy di gën a fës si biir jotaayu xibaar nees gis ñu def si faram fàcc. Njiitu réew mi dafay daal di amal ak bàyyi ñoo xam ne yoon leen tegoon loxo 4 fan ci weeru avril bu nekk di indépendance bi. Atum ren mu bàyyi ñoo xam ne bokkoon nañu si mbir yi nga xamante ne bi moom lañu doon tudd foofu sa Medinatu Salaam atum 2012, faatu ga nga xamante ne bi nag tax na ñaari njaboot yi nga xamante ne bi seen i doom ñàkkoon nañ seen bakkan googee nag dañuy naqar lu baax li nga xam ne moom la ñu jàppee ak ñu woyofal si wàllum yoon yoonal, donte nag loole am na ba noppi, li ñuy sàkk moo di ñu gën leen taxawu. Soxna Kan kenn la si ñoom, ñu teewlu ay kàddoom si micro Mountaga Kane.
Damay seetaan télé ba dégg ko, dama ne ku tiit fi mu toll nii, parce que affaire bi daf maa bett, jox ma déception boo xamante ni sax mënumaa xam nan laa ko dundee fi mu toll nii. Man ni ma ko gisee nii, dafa mel ni kumba am ndey ak kumba amul ndey. Man damay naan xëy na dama amul mbooloo mu topp sama ginnaaw, moo tax xañ na ñu doxale nii ñu doxale. Gis nañ fi ku rey benn nit, ñu tëj ko à vie, kii rey ñaari nit suul leen, ñu ne dañ leen a tëj 15 ans. May jooy 15 ans boobu dafa tuuti, ñu xëy ne dañ leen a gracier. Kenn ki ñoo dëkk, ñoo face à face suñu maison yi jàkkaarloo nii. Léegi nag loolu doo mën a xam nan nga koy dunde, parce que lu nekk mën na ci judduwaat, ndax rankiñ lay jur ci xolu nit ñi, ndax dee dafa metti, rawatina deewin bi ni mu demee. Moom bu amee droit gracier parce que mooy président de la république, mais na tëdde njaaxaanaay, xam ne ñun ñëpp moo ñu bokk jabootee. Ñi nga xamante ni dañoo néew doole, nga xam ne ñun mooy suñu parti, bu ñu néewee doole tamit waroon nañoo mën a gestu ba nga xamante ni ñun dinañ sentir ne que président de la république ñëpp la fi nekkal. Nga xamante ni man damaa yore ay xale ñu doon ay jirim ji suñu seen papa te waroon naa mën a appuyer leen ba man dara dootuma metti, nga xamante ni sax xañ na métti mënul ñàkk, mais di nga xaw a soulagé wu, mais dara dara dara.
Njiitu réew mi président Macky Sall ci kàddu yi démb bokk na ci li nga xamante ne bi naqar na ko di daggub garab yi, rawatina ci diwaanu Casamance, ndax goo xam ne jaarul yoon te dafay am njeexital gu bon ci li nga xam ne moo di alam bi. Waaye nag ki nga xam ne nekkoon na maire bu Sindia daan na koy rafetlu, moom Yankhoba Sagna, jàpp na njiitu réew mi kàddu yooyu mu yëkkati nag taxaw da see war, rawatina dig digalu réew mi ak yenn ni réew, maanaam frontières yi nekk na foo xam ne war nañ see yokk li nga xam ne moo di kaaraange gi. Ay kàddoom ñu teewlu ko si jokkoom ak i rajo si téléphone Pape Alioune Sarr.
Problème bi nga xam ne moom la ñu dégg temps bi nga xam ne moom moo tax ñu woo ñu tudd conflit Casamance ci défilé bi, mooy problème mu attaque bi nga xam ne moom la soldats yi daal di jóg, daal di attaquer base rebelle MFDC yi nekk foofu, parce que dañu jàpp ni dañu nekk ñoo xam ne soit dañu nekk complice wala dañu nekk ñoo xam ne ñoom ñoo yombal mbir mi ba mbir mi toll fu mu toll nii. Ñun li ñuy wax foofu mooy lan? Mooy boo jëlee activité boobu, mooy song bi nga xam ne waa l'armée song na ko base MFDC yooyu. Ñun nekkuñu ci côté wu aspect militaire, mais ñun ñu ngi nekk ci côté humanitaire bi pour wax ni côté civil yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk yooyu, muy jàng xale yi nga xam ne dañu doon jàng école, ñoom ñëpp ak seen ay waajur daw nañu dem feneen, bàyyi xale yi nekk di jàng fu mu nekk nii. Te xam nga jàng solo su mu am si am réew. Xale yu am ñoo xam ne dañuy def examen, am na ñoo xam ne même mu nekkee defuñu examen, mais li ñu war a jàng pour que ñu mun a am seen niveau yu baax, ñu ngi koy raté fu mu nekk nii.
amul dara en perspective.
Wàllum petite enfance, maanaam ñi nga xam ne ñooy taxawu tout tànk yi, daan nañ leen yi dugg ci tàggat goo xam ne dina tax ñu gën a xam naka la ñu mën a taxawoo ñi nga xamante ni bi ay tout tànk la ñu nga xam ne moom la ñuy saytu saa su nekk, waaye tamit man leen gën a bàyyi xel ci wàllum kaaraange ak nekkil mu gën. Nekk na loo xam ne ab lël la bu ñu daal di yaatal nag si mboolem région yi si réewum Sénégal. Ñu ubbeekoo fi nga xam ne moo di Ndakaaru, teewaay ki nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wu ni mel di directrice bu agence boobee. Ñu teewlu ay kàddoom, moom soxna Maimouna Sissoko, si micro ki nga xam ne moo di Babacar Seck mi nga xam ne taataan nay kàddoom.
Agence nationale de la petite enfance, de la case des tout-petits bi nga xam ne moom mooy mettre en œuvre politique nationale de développement intégré de la petite enfance bi, mi ngi def activité depuis 2019, muy former ñi nga xamante ne ñoom ñooy éducateurs yi nekk ci petite enfance bi ak accompagnement wu ministre de l'Éducation nationale. En 2021, formé nañu 350 animateurs. En 2022, ñu ngi formé 681. Ñu nekk nag ci seen dernier regroupement ci ñeenti CRFPE yi bi: CRFPE bu Rufisque, bu Thiès, bu Kaolack ak bu Kolda. Ñu profité nag ci activité bi pour inviter benn experte bu jóge France bu tudd Nilda Santos pour mu jël leen en charge ci découverte yi bees yi nga xam ne am na ci neuroscience. Loolu dina renforcer li nga xamante ne mooy sécurité tout tànk yi, surtout ñi nga xam ne ñu ngi am 0 ba 3 at. Ñooñu ci la ñu gën a def focus bi, et que neuroscience yooyu dinañu permettre également ñu réussir li nga xam ne moom mooy paquet de service bi ñuy mettre à la disposition des parents, muy santé bi, muy nutrition bi, muy éveil précoce et éveil stimulation précoce bi.
Ñu ngi ko doon junj si bopp xibaar yi, dem geeg dikk gi, waaye falub train express régional bi si askan wi, rawatina jamonoy koor gi nga xamante ni bi ñu bari li ñuy moo di daal di ndogandoog seen njaboot, waral nag ñu doon dagg ay waxtu yu bari seen liggéey ngir mën a teel a ñibbi ba moytu li nga xam ne moo di embouteillage yi. Loole nag fekkatu leen ci TER bi, buñ ko jëlee dootuñu dund embouteillage, dinañu yegg ci ni mu gën a gaawee, buñ sukkandikoo seeni kàddu si gëstub Mamadou Dieng ak Moustapha Fall.
Dem beeg dikk bi ci TER bi, ñu mën ko seetlu ci kaw passerelle yu gaar bu Colobane. Weeru koor, liggéeykat yi dañuy faral di wàññi waxtu yu ñuy liggéey ngir bëgg a teel a yeweeku ndogu ak njaboot gi. Yàkkamti googu ak xatloo ci oto yi, mu mel ni jeex na ci Omar ci ndimbaluk TER bi.
Avant moom dama doon teel a wàcc pour xam nga mën a ndogoo kër ga, mais instant moom damay toog liggéey xel daal ba pare jël TER bi fët mu wàccee ma dans 20 minutes, waaw. Waaw, chaque jour fii laay xëy si.
Babacar moom ci transport logistique lay liggéey. Mu ngi doog a wàcc ci train bi, taxaw ci booru tali bi di may gët oto yi, mel ni ku bëgg a jéggi. Moom client bi mu jàpp ne TER bi xéewal la ngir liggéey ak xel mu dal ba heure wàcc jot.
Damay liggéey xel mu dal, je travaille bien, j'ai la tête tranquille, j'ai l'esprit tranquille. Naa ñëw liggéey sama liggéey bu mu sama heure wàcc jot, ma jël train bi, y a le confort dedans, pas amul buuxante, amul kii, bon ba yegg, macha Allah daal. D'habitude mu daan jógee Thiaroye di ñëw fii, bon, je fais des heures pour ñëw à Colobane quoi, mais si je prends TER bi, moo ko jëlee de Thiaroye jusqu'à Colobane, je fais que 16 minutes.
Train yi di dem ak a ñëw diggante Dakar ak Diamniadio, mu mel ni indi na coppite bu am solo ci dem beeg dikk bi ca banlieue.
Changé na lu bari parce que boo wàccee ni war a ñibbi Yëmbal moom fët fët la, doo def 20 minutes si yoon bi. Moo tax da ngay liggéey ak xel mu dal, doo jaru nga yàkkamti def dara, da ngay bàyyi boo paree boo jëlee TER moom fët fët dans 20 minutes nga yegg.
Train express régional wàññi bu baax ñi nga xam ne dañu doon wàññi seeni waxtu liggéey ci jamono weeru koor. Ñoom ñi ñu gëm ne sax bu BRT bi noppee, yàkkamte wàcc rëj-rëjloo ci woto yi ngir ñibbi ndogu ji dana doon loo xam ne dañu koy fàttaliku.
Mamadou Dieng di ko jaajëfal si liggéeyu TER beeg njeexital yi aw sembu weneen wu yees di li nga xam ne moo di Active Invest, nga xam ne sembu nguur gi la ci taxawaay ak njàppandalub ñi nga xam ne ñoo di waa Union européenne. Daan nañu nag taxaw temm ngir daal di gën a taxawu kër yu liggéeyukaay yu ndaw yeeg yu digg doom yi ba seen liggéey gën a mën a ñoŋ daal di bënn ci taxawaay ñi nga xam ne ñoo di waa ANABEL jógee si réewum Belgique. Njàpp nañu lu toll ci 30 entreprise yoo xam te ne bi bëgg nañu seen soxaliku gën a daal di gaaw si fekk ak Abdou Khadim Thiam ak Mafal Fall.
Projet Active Invest juddu ngir fas yéene jàppale petite ak moyenne entreprise yi. Mu ñëw ci waxtu woo xam ne soxla bi ci wàllum entrepreneuriat am na solo lool.
C'est un programme d'accélération ici, fait partie du dispositif.
Projet Active Invest dafa wuyoo bu baax turam. Dañu ko taxawal ngir mu jàppale bu baax petite ak moyenne entreprise yi ngir ñu mën a dund, màgg ba jot ci investissement yi ak financement yi.
Et ceux qui souhaitent développer des activités génératrices évidemment de revenus.
Yooyu PME ñoo ngi tolloon ci daanaka 1200 ca tàmbali ba, waaye 30 rekk lañu ci mujjee téye. Ay PME yoo xam ne dañuy jànkonteel ak ay problème financement lu ci ëpp.
Active Invest benn projet la boo xamante ne ni dafa ñëw pour jàppale entreprise sénégalaise yi nga xamante ne ni ñoom seen soxla bu nga xamante ne ni si gën a rëy yi nga xam ne moo leen di empêcher ñu mën a créer emploi, créer richesse, créer xaalis bu baax, mooy financement bi. Ñu si bëri, lu boo leen laajee yow lan moo tax nga nekk entreprise bu ndaw depuis 5 ans wala depuis 10 ans, dañ la naan mais awma financement pour mën a màgg.
Ñi bénéficié wu ci projet bi di am mbégte bu baax, ñenn ci ñoom di ñaan ngir ñu jàppale leen.
Non, Active Invest au fait, ñoom daanaka dañuy jàppale pour que ñu mën a am ay financement pour gën a mën a yokkate suñu entreprise bi, mën a daal di investir li nga xamante ni mooy ay équipement pour mën a yokk suñu production. Ba pare tamit ak programme boobu dinañ tax ne dinañ gën a mën a jël ay nitu Sénégal fii, ñu gën a mën a ñëw liggéey su biir entreprise bi. Donc vraiment li ñuy wax mooy création d'emploi.
Active Invest ab programme la buy waajal ndaw ñi ci investissement. Secteur d'activité yu ñu jàpp ci projet bi di yëngu lu ëpp ci agrobusiness, digital wala sax tourisme.
Abdou Khadim Thiam di ko jaajëfal. Ñu ngi ko doon juñ ci bopp xibaar yi. Tàggat yaram ak tàggatuk yaram jamonoy koor gi bëri na ñoo xamante ni bi dinañ ko daal di def naam, waaye nag ni nga xam ne noonu lañ ko defee ak coppite da ci am. Ñu ci ëpp nee nañu dañuy xaar ba ndogu ba noppi daal di mos lu yam rek mën daal di yëngatu. Su ko defee ñu man daal di delluwaat si li nga xam ne moo di yëngatu gi ñuy tàmm defa saa su nekk, donte nag waxtu yi moom faaw ñu wàññi ko. Gëstub Abdourahmane Li.
8 waxtu ci guddi moo bootu ci 30 simili. Du sedd bu ñu nemmeeku ci corniche bi mooy tax Mamadou Sall découragé ci sport bu mu namm def ci biir weeru koor bi ñu nekk. Bëgg-bëggam rëy na rëy woo nga xamante ni ab paanuk essence du ko tere dem ci plage bi nga xamante ni fa la namm dawi ci suuf si.
Te boo gisee tamit dem ba ci suuf bi moo gën a am importance que daw ci keg. Keg bi du la may doole bi nga bëgg di tax nga tax ngay entraîner, mais suuf bi boo demee foofu di nga am doole bi nga bëgg, di nga chargé tànk yëpp, dina jàpp normal comme ni nga ko bëggee par rapport ak li ngay daw ci keg bi. Mu dawee foofu noonu ba sonn ba lii soog a dem ñibbi, suba tamit ma ñëwaat comme noonu. Noonu laa koy jàppee peut être 2 semaines, 3 semaines, ma commencé dugg salle quoi. Boo gisee sport dafa baax quoi, parce que day tax ne day matali sa cër lu bëri quoi.
Mandela moom daa defoon ab bër, maanaam pause, waaye depuis bu ñu tàmbalee koor gi daa tàmbali waat def sportam ci corniche bi, moom ak ñu muy jàngandool ca université.
Presque toute une journée damay tëdd si rupture avant si koor gi, damay tëdd du genre. Léegi damay décider def sport après la rupture pour réveiller mes muscles et du genre, et ça va, ça me fait du bien.
Pape Mamadou Diop moom it toog ne yàcc lay bañ, muy loo nga xamante ni mu ne ci bëccëgu koor rekk doy na ci guddi gi. Kile nga xamante ni bëgg-bëggam mooy nekk ab footballeur, day ànd ak ay xaritam dem football ji.
Ça fait 2 ans, parce que daaw laa ko commencé. Heure ma ndogoo damay dem dawi entraînement. Tey jii nii boo ndogoo ba pare war nga mun a dem tàngal sa yaram, moo gën toog bi ngay toog di lekk di toog. Après même bu dul dara sax yow dalay sonal, toog bi ngay toog nii bañ a dem entraînement di lekk noonu kese. Nga dem defar ko sa yaram daal, man loolu laa jàpp ne moo gën.
Bu ñu doxee tuuti ci lañu taseek ak mbooloo buy tàggat seen yaram, muy ay sportif yu nangu ci seen moniteur soppi waxtu yu ñu tàmmoon sport, muy ay exercice yu Mamadou di def comme nu mu ko daan defee. Lii lee moo ko may.
Donc damay préféré su ma ndogoo ba pare ñëw def sport. Su may ndogu tamit tuuti lay lekk, benn dogu mburu bu ndaw ak naan ndox bu bëri, parce que damay ñaq lu bëri, donc mooy tax may naan lu bëri. Voilà, maa ngi ciy gis sama bopp, sérieusement maa ngi gis sama bopp, parce que su ma demee sport ba pare, su ma sangoo, damay sentir ni dama oyof naa trop quoi, ça va.
Tàggat yaram ci biir weeru koor, pexe bi ñi lee ñu tasel xam nañu ko ngir kon di wëyal di jàpp forme.
Tekki fii Mor moo di aw turam, ndaw la goo xamante ne bi si njaayum fëgg jaay, rawatina li nga xam ne moo di njiit lay laa di doore 2000 yoo xamante ni bi si la doore liggéeyam ba tey ji mu yor di seere li nga xam ne moo di ay woto di parking, waaye tamit di jaay ay téléphone. Tekki na ci réew mi wala bon xal seen mu daal di am yéene tekki ci réew mi. Ab nataalam ñaan sik ay sa tukkan.
Ci dëkkam Kër Makala ba Dakar, Mor ràññeeku, ñëpp xam ko marché Petersen bi nga xam ni lépp fa la dooree.
Ma ñëw ci marché bi, dugg ci chinois, ma xool li gën a yomb ci marché bi muy slip, ma jënd ko parce que amu woon moyen. Sama benn copain laa ñëw may ma 10 000, mu ne moo yëkkati 10 000 francs may ma, ma dem jënd ci ay bagages, ay slip ak ay soutien, di commencé di taqale. Ma xëy mu dëgër, parfois ma xëy mu yolom. Léegi su ma demee jënd ay slip, ñëw teg di jaay. Fi ma nekkoon, ñi fi tudd Mor dañoo ko bëri quoi, amoon ay sept personnes yëpp tudd Mor. Léegi ku ne ak li ngay jaay, kii di jaay yére, kii di jaay ay jean, kii di jaay ay t-shirt, am kuy jaay ay soutien, ñu koy wax Mor soutien. Man tam may jaay slip, ñu koy wax Mor slip.
3 at mu koy xoslu di fanaan ci mbedd bi.
Métti na parce que def naa 3 at yoom si luumee laa nekkoon ci lu xam nga luuma. Tey da ngay nekk si fii bu yendu fii, bu guddee nga fanaan feneen. Sa capital yëpp du mat 50 000. Da ngay taqale rek. Parfois nga xëy ba ngoon doo jaay lu mat 10 000. Da nga ciy paas, da ci añ, di ci reer, di ci ndékki. Xam nga neexul. Sama moo la tudd comme man, kii mooy Mor Dal, man maay Mor Slip, moom mooy Mor Dal.
Bëri jàmm, am yitte, bëgg liggéey ak gëm boppam moo waral ay am di jàmmam jox ko cër.
Waaw, Mor Slip moom, koo xam ku ne xam ko ci liggéey ak baax ak jub ak gëm boppam.
Fii ci Centenaire ba ca Colobane. Ñi mu jot a liggéeyal gis ko muy ñafe ngir mun a tekki.
Jógee si jaay original iPhone yi, léegi mi ngi si oto yi, mi ngi si lépp.
Mu am jaar-jaar bu bëri xët.
Bi ma jógee Petersen, Petersen dafa lakkoon. Léegi ñi am xaalis am nañ ay place, ñun ñi xam amuñu xaalis dañuy dem. Léegi dem ma demee nag, ma dem Géejawaay, foofu laa dëkk, am fa néeg. Jam ñaay laa fanaan dëkkoon sax ba yàgg, après ma tux si Géejawaay. Man sama début yi gën a garaaw jam ñaay laa ko defee. Dama doon xëyee jam ñaay, ñu fii di delluwaat chaque jour. Ba yàgg may jënd ay loo di jaay, loo ay accessoire, ay yére, loo xam nga bagage am xaw am problème rek, loolooy loo. Boo jëndee ay loo léegi lan mun na neex, mun na nag, mun nga jënd loo gagné lu bëri, mun nga jënd loo tamit perte. Noonu laa def, def ko, def ko ba yàgg ma commencé, ma ñëw ci Biram, Biram gis ma, xam ne sama mbokk la, mu ràng ma ay bagage, mu jox, mu yëkkate bagage ay 500 000 jox ma ko, ni ma demal nga jaay. Ay téléphones yoo xaw yàgg ci place bi, mu jox ma ko, ma dem jaay. Bu ma ñëwee weer si daal di jëlaat. Dama doon ay Sabodala, dem naa Sabodala, dem Kébémer, dem ay Louga, dama lu wër rek.
Tolloon ci ay guddi yu bër sëtëgul, taxoon na mu bëggoon a jël gaal bi.
Bokkoon naa ci gaal gi. Waaw, bokkoon naa ci gaal gi. Loolu 300 yu njëkk am moo ma ko xañ. Non, man dañ ma nax, dañ ma doon yóbbu, ma avancé war a mottali, amuloo mottali, amu ku ma jàppale. Ñii dem, ñi ma ñi mu dem toog. Xam nga fii pour nga gis ndaw lu liggéey sax bëri si dafa jafe, mooy da ngay sénégalais bu lay nax, li nga gën a bëgg ci la lay nax. Ñun dañoo liggéey ba am suñu weccet, maak ay nit ñu bëri, am ku ñu wax mën nañoo yóbbu, ñu gëm ko, ñiy joxe, ñiy joxewul. Man bokk naa ñi joxe, damaa niil. Su ma joxe sama 300 yi war na 150, 450 la ñu war na joxe, 150 muy tëma torop nag bi gars yi dem sax yëguma ko.
Tey lu mu jëfee tax ay am di jàmmam ak i mbokkam, ku ci mel ni nijaayam taxawu ko ba tax mu mën a jaay ay téléphone ak i oto.
Waaw, parking bi maa ngi gis sama bopp, wax dëgg Yàlla, parce que mi sama fi ñëw dama yoroon benn oto, dem ba yàgg ma bëgg koo jaay. Ma ñëw fi wax ko sama benn jarbaat bi ñu wax As Jaxate, mu ne ma gars yi dañ koy bëgg, ma ñëw jaay mu jar rek, ma jëndaat beneen. Loolu mu dugal ci njaayam oto. Léegi ñëw naa, am naa nit ñi jàmm, su ma amee oto damay ñëw, gars yi photo ko, dugal ko, buñ ko jaayee ku ne jël, ku ne jël li nga moom. Ma xalaatee ma doon jaay silib di jóge ñaajo, te saa yi su may xëy oto laay dawal.
Jóge ci jaayum diital bay jaay léegi oto, moom mi am 37 at ngir woy di daan dooleem ngir amal boppam li nga xam ni jàpp na ni bu ko amee am na lépp, moo di kër.
Jaajëfal ko Aïssatou Kane si gëstu boobee tekki fi yaanoon nag Augustin Mandang. Jaajëfal leen mbokk yi si teewlu bi. Fii la ñu yëkkatee bi la jotaay, benn jotaayu xibaar si kàllaamay nasaraan lay doon 19h45 ak Adama Anouchka Ba, nees kis ndogu total ak Cheikh Hassana Fall. Xibaar di wéyandi si www.emedia.sn. Ndogu jàmm.